Di rafetlu topp bi ngeen di topp Télévision Futurs Médias. Gis ngeen nag direct bi nga xamante ne nii jagleel nañ leen ko, mu soxal cérémonie officielle bi nga xamante ne am na fële ca Tivaouane ci njiitalu xalifa général des Tidianes, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Yëkki na ay kàddu jëm ci yenn ponk ci actualité. Dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ci kanam ak suñu gan, waaye dinañ ñëw ci xibaar yi, ndax tey soir d'info xam naa tënk lay doon, mais ñaareelu pàcc bi ñu daal dellu si su lu am solo, muy sécurité routière. Buñ ko waxee it, xel day dem ci accident bi nga xam ni nemmeeku nañ ko démb ca àllu Kaañ booy jëm région de Thiès, ña lu mat 16 nit ñàkk ci seen bakken. Ñu war a dellusiwaat nag ci fànn boobu, la nga xamante ne rek jot nañ ko def ci ay jéego jëm ci wàllu sécurité routière, ak ki nga xamante ne moo di Aubin Jules Sagna, nekk secrétaire général bu ministère des Transports terrestres. Bu ko defee ñu gën a yaatal après 20 heures bi. Pàcc bu njëkk bi ñu dalal Khalifa Babacar Ndiaye, nekk membre ci cellule de communication bu Gàmmu Tivaouane. Kilifa gi, dalal jàmm ci plateau bi.
Soxna Binta, ñu ngi leen di nuyu. Soxna Aram, di am mbégte lool ñëw tey ci seen plateau ci turu sëñ Abdoul Hamid Sy bi nga xam ne moom moo yore chargé de communication Gàmmu Tivaouane, ci ndigalu xalif général de Tidiane, sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour.
Jërëjëf Binta, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax Aram, du nuyu suñu gan gi, du nuyu les téléspectateurs.
Njëkk déjà ci réaction bu njëkk ba nga xamee ni teewlu nañu kàddu yi nga xam ne xalif bi yëkkati na ko, njàngat lan nga ci def?
Waaw, soxna Aram, ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal xalif général di Tidiane, sëñ Babacar Sy Mansour, ñaanal Cheikh Al Hadji Malick Maodo ibnu Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick, di ndokkeel jullitu Sénégal yépp ci bis bi nga xam ne tey bis bu am importance la ci dundu jullit. Fa donte fan yi ñu ngi dégg benn imam buy topp actualité naan joxul bis bi importance. Ñu koy wax ni boo ko joxul importance tamit, Yàlla suñu borom jox na ko importance. Moo tax message bi nga xam ne nag moom la fi xalifa bi délivré day wane ni gàmmu éducation la, ndax nit ki boo lekkee 12 mois sur 12 yaa ngi lekk, Yàlla sant la benn fan ne la benn weer ne la na nga ko woor ngir nga defaraat sa énergie. Guddi gi tamit day permettre nit ki du pendant les 12 mois am guddi boo xam ne di nga nattaat sa bopp sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la ñu Yàlla royloo ci biir ak ci biti. Mu nekk tamit le modèle ni ko Alphonse de Lamartine waxee, ndax loolu day dugg ci point bi nga xam ne moom la xalif général di Tidiane, sëñ Babacar Sy Mansour wax, nga xam ne dafa indi tey réaction wu Tiwaawan tey, revendication bi nga xam ne tey ci laminu Serigne Pape Makhtar Kébé mi nga xam ne moo nekkoon laminu Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh, nekkoon laminu sëñ Mansour borom daara ji, sëñ Abdou Aziz Al Amin, ba ci xalifa bi sëñ Babacar Mansour, mu ñëw feddaliwaat tey li nga xam ne tey mooy caricature yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina fi mu yemmoo ci weeru gàmmu, adduna bi yëpp ànd di ko protester. Xalifa bi wanewaat tey yonent bi tey valeur yi nga xam ni moom la indil àdduna, ndax bi muy juddu wax na ko, yonent bi dafa fekk àdduna nekkoon ci obscurantisme boo xam ne kenn xamatul fan ngay teg sa tànk. Li nga xam ne moo fi amoon muy ay empire perse, ñu nekkoon ci benn taxawaay boo xam ne duma ko mën sa moroom duma la woon, ñu amoon benn idéologie ak mysticisme boo xam ne dafa waroon àdduna. Yonent bi Yàlla yónni ko ngir mu indi leer. Moo tax li Alphonse de Lamartine wax ni jamais homme ne se proposa un dessein plus sublime, parce que mu ne à toute échelle où l'on mesure la grandeur, quel homme fut plus grand que le prophète Mohammed? Kon bu xalif bi ñëwee ci caricature yi waxaat naqarlu ko, mettitlu ko, ne kuy jullit, kuy képp koo xam ne musulman nga, war nga ko mettitlu. Te loolu dafay wane tamit la Serigne Mansour si borom daara ji waxoon ni dafa jot àdduna bi, diine yépp, muy jullit, christianisme, judaïsme, ñu boole seen bopp ci convention boo xam ne danañ koy yóbbu ci organisme internationaux yi, ngir kuy njiitu réew ak kuréel boo mënti bokk, ñu xam ni que liberté d'expression nekkul liberté d'agression.
Si ñenn ñi dañu jàpp, nga baal ma ci li ma lay dog, ne Sénégal dafa yéex a wane boppam, ndax réew musulman yu bari ci àddina bi am nañu taxawaay ba seen i njiit ñoom itam wax, mais fii au début la réaction était plutôt timide. Xëy na tey contexte bi moo si prêté ñu doogay dégg ñenn ñuy wax, mais lu waral yéexte bi? Te Sénégal ku ko wax it xam suñu kilifa diine yi, dayo bi ñu am ci réew mi, normalement ci lu mel ni ñoo ci war a jiitu.
Waaw, xam nga tey réaction bi déjà dafa ñëw ci benn contexte bu particulier muy Covid 19, nga xam ne tey dafa am loi yu génn ci côté rassemblement.
Nga xam ne tey tamit kilifa diine yi aussi la Serigne Habib bu maam Abdou Aziz Dabakh wax bërki démb rek, lancé un appel tey, mooy dafa jot kilifa diine yépp la Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh waxoon ni jot na tey Sénégal mu am lu ñuy wax un haut conseil supérieur islamique boo xam ne bu jullit ñi war a àddoo, benn kàddu la ñuy àddoo, ñëpp wax ko. Mais tey bi xalifa bi di wax it, dafa waxal mbooleem naataangoo diineem. Nga xam ne tey combat bi maam Cheikh Al Hadj Malick 10 fanu burdu, 10 fanu exalté ak marche la wax fi ñu toll ci yonent bi. Mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan mooy à jamais et toujours.
Mais est-ce que tey fi àdduna bi toll ci maanaam ouverture, nga xam ne fa ngeen nekk rek mun nañoo dajaloo waxandoo, est-ce que waroon nañu wax ne Covid bi rek la moo tax jullit yi taxawuñu booloo nekk benn xeex li nga xamante ne yëkkati nañ ko ci kaw Seydina Muhammad?
Parce que li ñuy xeex, gis nañu boobu ba tey réaction yi nga xamante ni génn na di ay messages yoo xam ne diffusé nañ ko dans les réseaux sociaux. Kilifa diine yëpp wax, Thierno Madani Tall wax na, Thierno Bachirou Tall wax na. Tey tamit kaddu xalifa bi Serigne Babacar Mansour. Fi mu ne nii nag ñu ngi lépp loo gis rek dafa am étape par étape boo xamante ne dañ koy njëkk a dem. Étape bu njëkk bi mooy wane dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Étape deux bi, gis nga li xalifa bi wax, ñu ngi demander ay excuses yoo xam ne mi ngi jóge tey ci njiitu réew France. Léegi nag de troisième étape bi nag mooy la nga xam ne incha allahu taala njaboot yëpp ñu ngi ciy jëm, mooy wan àdduna bi ne leen dootuñu nangooti kuy jël di sang song yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ngeen dellu si waat alam, bëgg naa mu tontu ma, xam naa dinaa ko déglu ci kanam. Ci li nga xamante ne tey jii di diine yi, lan moo waral tey jii ñi continuer di dal ci kaw diine l'islam ba léegi gën a am doole di ko def? C'est parce que xëy na quelque part nitu diine yi dañu contextualiser wul seeni prêche pour wane leeraayu diine yi l'islam. Moo tax fu ñu jógee rek, ouverture bu nekk am na ci, ñu am occasion wu dal ci kaw l'islam. Est-ce que jotul ñu contextualiser seeni prêche pour wan l'islam dayo gu mu am?
Alors Khalifa dina ma ko may, xam naa ci kanam tontu li. Ñu dem seetaan publicité, jàll ci fa Babacar Ndiaye, bokk ci cellule de communication bu gàmmu gi. Khalifa, sànq dégg nga Binta, question bu mu la bàyyil ci ni nga xamante ne religion musulmane, facilité bi ñu am di ko axe di ko joxoñ baaraam wala di ko attaquer. Est-ce que ñun ñoo taxawul taxawaay bi war ak prêche yi également, insisté wuñ ci ba mu yomb pour nit yi di leen attaquer, di ñu attaquer?
Waaw, soxna Ndeye, ñu ngi lay gërëmaat encore une fois pour tontu loolu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci dénkaane yi mu joxe woon jullit ñi, mooy feek nekku leen benn, dinañ leen fejete. Division boobu nag tey da ngay xool tey dëkk yu ci mel ni Makkatal Mukarrama, nga xam ne tey ñoom la ñuy wax les Émirats ak dëkk yëpp. Tey su fekkonte ni am nañu sur le plan politique des leaders religieux ak sur le plan aussi de la communication. Tey monde arabe lu ñu ne am ay milliards milliards, gisaguloo tey ñu am médias yoo xam ne tey des médias de qualité yoo xam ne dinañu mën a défendre l'islam sur tous les plans. Di wax en français, en anglais. Pétrole bi mu yéegee 3000 dollars, Arabie Saoudite benn journée la toog réunir, loolu wàcc. Kon tey dafay laaj tey Makkatal Mukarrama, Medinatul Munawwara fa la nekk, armement yi France di defar, États-Unis, tey monde musulman ñoo koy jënd. Kon tey ñoom bu ñu fekkonte ne tey dañu bëgg benn politique bu ñu gën a jox tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, état yi ñoo ko mën a def, mu nekk un combat politique boo xam ne au-delà tey des fidèles musulmans, mais des dirigeants musulmans ñu mën a jël porter combat boobu.
Ñu taxaw si gàmmu gi. Ren gàmmu chez soi la Tivaouane, xëy na option boobu noonu lañ tànn. Naam bu dee génn nañ ci màggal te xëy na lañ ci doon xaar ci li nga xamante ne mooy Covid yi, cas yi multiplié bi amul, Yàlla def na si saafara. Mais dama bëgg ñu taxaw fenn, maanaam dañu tàmmaloon bu gàmmu gi di yegsi, mu di ay symposium, ay waxtaan yoo xamante ne daañu ko def, doon ko jagleel yenn ci kilifa yi, waaye également yonent bi par rapport ak gàmmu gi. Ren bokk naka la ñu célébrer gàmmu gi? Naam bu dee ci kër yi la ñu wax ñu toog, mais xëy na Tivaouane am na lu mu def pour nit yi xam.
Waaw, foofu tamit dafay baax leeral ne xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour dafa ñaan nit ñi ñu gàmmoo seen kër ngir moytandiku mbas mi, ndax gis nga chronologie ba nga xam ne tey mbas mi benn cas moo amoon, ñu nekk ñu def.
Li nga xam ne mooy couvre-feu.
15 000.
Te loolu dem na après ba ay 15 000. Benn cas moo taxoon tey ñu tëj aéroport yi, def lépp. Tey nag Yàlla def feebar baa ngi ci réew mi ba tey. Mu sukkandiku tamit ci shariatu islamiya, mais teewul tamit dafa demandé bi mu lancé message boobu que cellule de communication yi nga xam ne ñooy dox ci gàmmu gi, mu laaj ndaw ñi nga xam ne tey li ñu war a def sur le plan médiatique, nit ñi dund nañu burdu yi nañ ko waroon a dundee. Groupe télévision yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, ci biir xadara bi, cellule Zawiya Tijaniya ñëw appuyer loolu, nekk seen ginnaaw ba oustaz yi nga xam ne ñu ngi waroon dem ci plateau yi télé yi. Yéen tamit ngeen def ci benn rôle, ñu def i burdu i gàmmu, ku nekk nga toog sa kër dund gàmmu gi jàkkaarloo, ndax tamit gàmmu.
Maanaam numérique bi la ñu privilégié.
Numérique bi la ñu jël privilégié ko. Tey ku nekk yaa ngi toog sa kër déglu message u xalifa bi. Bi ñu wootee tamit travaux Tivaouane, kenn ku nekk da nga toog sa kër, ñu def ko ci noo xam ne kenn ku nekk jot nga ci message bi. Li ëpp solo, ñu jot message yu Mame Cheikh Al Hadji Malick à travers xadara Tivaouane. Ku nekk fa nga nekk nga toog dund ko, ñaan, xam ne tamit guddi ñaan la, guddi ressourcé, guddi aljuma la nag. Bu doy waar nag boo xam ni dafa toll, ndax burdu bi mi ngi tàmbalee ci guddi altine, gàmmu gi nekk guddi aljuma. Guddi aljuma si la yonent bi di sol mantoowam ngir intercéder ngir ummatoom, Yàlla mën leen a jéggal. Dañu toll ci Covid, toll ci ñaan, toll ci crise yoo xam ne àdduna bi ñu ngi dal ci yonent bi. Naqarlu bi mooy na jullit ñëpp toog guddi ajuma, jàng alquraanu karim seen kër, tey seen kurus, naafila, woo seen famille. Esprit de famille bi commencé disloqué wu. Li xalifa bi doon wax tey ci affaire borom ñaari tur yi, góor jigéen, dafay wane tey dégradation des mœurs ci biir société sénégalaise. Sàngara léegi foo tourné ci réew mi, doo dugg ci supérette doo fa fekk sàngara. Na muy xeeñee sax moo lay gën a wane ni loolu tey mooy nekk li nga xam ne moo yàq réew mi. Prison yi tey jeunes yi ñoo fa gën a bëri. Ton dafa laaj tan ñu réviser waat suñu bopp diggante yonent bi ak ñaan, toroxlu, delluwaat nag ci suñu borom.
Jërëjëf, merci beaucoup Khalifa Babacar Ndiaye, membre de la cellule de communication du Gamou. On revient juste après la page.